Di am ci réew mi bokk na rek ci mbirub feebar bi di VIH, borom ñaari tur yi doon wàllante. Moom la premier ministre daal dinay ñaawlu bu baax a baax li nu mel, yooyu les résultats nuy jël di ko tas ci penc mi, ndax jàpp na ni loolee mën na daal di yàq ab famille. Mais aussi ci wàllu secret de l'instruction, moom it jàpp na ni loolee waruñu ko tas ci penc mi, ndax sunu loi dafay daal di daan li nu mel. Gis nañu depuis bi coow li amee ba léegi, képp ku nu jàpp, bu na defalee ab test, dina daal di dem ca penc ma. Li nga jàkkaarloog enquêteurs yi, li nga leen wax, laaj ak tontu yi dina daal di ñëw aussi ci li nga xam ne nag moo di ci penc mi. Moom la premier ministre jàpp ni loolee le procureur de la République war na si dugal ab loxoom, ndax du nangu benn yoon secret de l'instruction nu koy daal di teg ci penc mi. Waaye tamit nuy jël seeni bulletin de santé aussi di ko exposé, loolee ab risque la fii ci réew Sénégal. Loolu nekk gis-gis bu premier ministre Ousmane Sonko daal di am par rapport ak lii xew ci réew mi, ñeel yenn résultat yu ñu daal di jël di ko tas ci penc mi, même aussi li nga xam ne tey jii moom mooy mbirub secret de l'instruction.
Waaw, foofu pour fàttali nit ñi rek, projet de loi bi nga xamante ne moom la ñuy def. Peine yi, incha Allah, bu nu ko dugalee ba ñu adopté ko foofule ci Assemblée nationale, 5 ba jëm 10 ans ferme la. Plus amende toute personne inculpée pour acte contre nature et pour l'homosexualité. Ñu ne plus amende képp koo xamante ne dañu la jàpp pour acte contre nature ak homosexualité, 5 ngay tëdd kaso wala 10 ans. Gàtt gàtt moom 5 wala 10 ans. Ñu ne ñi nga xamante ne dañuy def apologie de l'homosexualité, maanaam publicité géeg nangam ak nangam, ñooñu 3 ans ba 7 ans. Yaa ngi dégg? Ñu ne 3 ans ba 7 ans. Ñu ne lii nag, kii di juge bi ne peut donner aucune peine avec sursis à l'inculpé. Aucune peine. Comme di ngeen dégg ñu ne di nit ki tëj nañu ko 6 mois dont un mois ferme ak 5, 4 mois sursis wala genre affaire yooyu, amul ci lii.
Amu ci.
Aucune peine de sursis moom amu ci. Soit bu ñu la jàppee ci mbirum góor jigéen moo ami preuve, da ngay tëdd 5 ans par force wala 10 ans par force. Loolu amul pexe. Amul pexe. Te 5 ans gi moo li gën a tuuti, jëm 6, 7, 8, 9, 10 jëm kaw. Yokku ci nag amende la. Beneen bi mooy ñi nga xamante dañ koy publicité, 3 ba 7 ans. Juge bi mënut joxe benn peine ak comme su ak sursis ak yooyu. Peine avec sursis à l'inculpé, l'homosexuel. Ñu ne l'acte contre nature est défini clairement par la loi. Léegi définir nañ ko. Peine pénale à toute personne qui accuse son semblable d'être un homosexuel sans apporter des preuves. Loolu it mbir la. Yàlla sunu borom dafa ne njaaloo daf ko encadré.
Wallaahi.
Alaaji, bu ñuy roy, comme bàyyi nañ fi luwaa Yàlla yi, tegee ko nale, bu ñuy roy nañu roy sunu borom. Sunu borom dafa ne njaaloo, ñeenti nit yu jógee fu ñu xamul, xamante wuñu, fekk leen te fekkuñu nga daanu ba noppi wala fekkuñu ngay waaj a daanu, dañu la fekk ci à l'action. Alaaji, waaw, noonu fekkuñu la ngeen pare wala ngeen di waaj, dañ leen fekk ci biir mbir mi. Waaw, loolu la sunu borom wax. Léegi nag dañu ne nit ki boo koy accuser góor jigéen, ah, nu mu demee, yow mi accuser nit góor jigéen, fexeel daal ba fekk ko à l'action, en pleine action, fexeel ba fekk ko foofee. Waaye dem rek ne diw dama koo gis mu dëmbal loxo, ma dem kii la góor jigéen la, wala dama koo gis mu nangam góor jigéen la, wala dama koo gis mu nangam, yooyu amul de. Léegi beneen mbir, alaaji, boobu nag ñaar fenn fi dinaa fa ànd ak Ousmane, fenn fi duma fa ànd ak moom. Fenn fi damay d'accord ne secret de l'instruction dañu koy nëbb, dañu koy tëj, kenn waru koo wane, kenn waru koo gis. Beneen mbir d'accord naa ci ak moom, moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy def responsabilité, ñoom la incombé.
Boo amee sak njaboot nga bon sa bonu bopp ba dem di def si yëfi bon, loolee yow la engagé. Moo tax alaaji, ku yor njaboot yenn yi waratu la, waxuma la ak sax ku yorut njaboot. Ku yorut njaboot yenn yi waru la, waxuma la ak nga dem ba yor njaboot. Nga am doom nga xamante ne lépp loo def dina répercuté wu ci moom. Nga am ndey, am baay, am ay jabar, ñi ci gën a bari am ay soppe. Boo bonoonu xeetu bon sax, xanaa sax boo koy def nga làqatoo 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 làqatoo, waaye dem ba nga xamante ne taar fa kàlla mbir mi daal moom faaleetoo. Sóoraale woo ndey, sóoraale woo baay, sóoraale woo say doom. Alaaji, ku ne ci bon jëm cee génn. Te yàlla nañu Yàlla musal ci péché, yàlla nañu Yàlla musal ci bàkkaar, te yàlla nañu baal suñuy bàkkaar. Kenn matut, Alaaji Abdoulaye Sylla. Waaye li gën a doy waar moom mooy ñooñu def seen mbir, seen mbiru bopp lañu def, seen jëfu bopp lañu def. Am nañ ay doom, amoon nañu ay jabar, am nañu ay ñii am nañu ay jabar, ñii am nañu ndey, ñii am nañu baay. Xoolal ñu ne sa papa dafa am sida, nga dem école ñu ne kii est-ce que sidaawul. Nga amoon jëkkër ñu tudd sida ci moom, ñu ne kii est-ce que jëkkër ji. Xoolal, am na ñu bari ñoo xamante ne dañ naan man de seen jabar yi rek laay xalaat. Am naan ñii loolu danger la parce que ça décime des familles, dafay yàq ay kër.
Keroog si ñoo xam ne koo xam ne doomam dafa demoon football.
Waaw, gis nga, waaw, gis nga, dafay yàq ay njaboot, dafay yàq ay kër, dafay yàq ay lu ne rafetut. Ñun ñii sax di ko wax parce que ñun ñii dañuy ñëw ne nangam kii diw nang, parce que c'est l'information qu'on a vu. Boo ko waxut sa moroom wax ko. Te nit ñi tamit yooyu peut-être parfois yooyu la ñuy bëgg seen, mais nit ki tamit da am na droit à l'information. Bu dee am na lu ñu bécc ci penc mi, nit ki tamit am na droit à l'information, da nga koo war a informer parce que c'est son droit. Léegi bu dee côté famille yi yàqook nit yu mën a yàqook nangam ak nangam, foofu ànd naa fa ak Ousmane. Parce que am na nit ñoo xamante ne vraiment kat secret de l'instruction, procureur ak yooyu war nañu fexe ba vraiment secret de l'instruction yëf yi du doon secret. Mais nag beneen mbir boo xamante ne man mën na doon secret, mais xam nga problème bi mooy lan? Bu nekkoon lii ñuy def dafa yem ci ñoom.
Oui.
Waaw, bu nekkoon li ñuy def ci ñoom la yem.
Maanaam mbir mi daa jéggi ñoom, dem ba ci santé publique.
Dafa jéggi, daf leen jéggi léegi. Daf leen jéggi. Bu nekkoon yëf yi ñoom kese la intéressé. Ñoom ñoo yor seen sidaaw bopp. Kii ko seen bopp, civilisé ko seen bopp. Di ko di toqal seen deret bi ci ay kaas. Di ko naanaat, di def si di ñoom ñoo xam ñoo sida seen sida. Am na fi y a énormément de gens yoo xamante ne ils sont séropositifs. Personne ne les stigmatise. Ñoo ngi ci jàmm, ñu ngi dund seen dund, on n'a pas de souci avec eux, les gens n'ont pas de problème avec personne. Fii sida comme cancer la, wala comme palu, wala comme beneen feebar la. Peut-être bii dafa amut remède, kenn mënu koo faj. Sa giiru dund da ngay dund ak moom. Yeneen yi mën nañ koo faj ba mu wér. Mais bii dafa bokkul. Léegi lan moo tax ñii seen cas féete boor? Xam nga ñii Ousmane mu ngi défendre les principes, la moralité. Ousmane mu ngi ci l'humanisme.
Oui, di sóoraale njaboot gi
Waaw, déggoo, Ousmane mu ngi ci humanisme, nite. Moom ci waxub nite lay def. Mais parfois nite dafa am koo xamante ne la mu def dafa jéggi nite. Ba nite du ko mën a peeg.
Wallaahi dëgg la.
Ñii li ñu def, ñu bari ci ñoom li ñu def dafa jéggi akub nite. Fi Ousmane nekk, Ousmane mi ngi ci humanisme. Ñii li ñuy def dafa jéggi humanisme. Bu nekkoon da nga yor sa góor jigéen, sa góor jigéen ne ci sa, mais dañu ne transmission volontaire du VIH.
Maanaam nga xam ni da nga ànd ak jàngoro ji.
Def Loolu mooy problème bi.
sa tayeef nga dem wàll ko keneen.
Loolu moo nitewul ci mbir mi. Loolu moo doon lu nitewut. Loolu moom moo nekk crime. Loolu Ousmane nee na am na yeneen loi yu ko réglementé. Mais loolu moom moo nekk li nga xamante ne moom la ñu tuddee, alaaji, lii di crime. Da nga yor jàngoro ji di ko wàlle volontairement. Léegi mu am beneen mbir bu nekkoon yéen góor jigéen ñi yéen a koy defante seen biir. Ñi doon góor piir ne ah kon ñun de rëcc nañu. Bu nekkoon yow bu defee nga ne man de góor jigéen laa, man ba ma juddoo ba tey musuma seq dara ak benn jigéen. Ñoom ñi ko seq ñépp, biñ leen tegee ñu ne ñun de musuñoo seq dara ak jigéen.
Musuñoo am jabar. Musuñoo am doom. Ay góor jigéen pur et dur la, on assume lépp lu yoon teg ci ñun, ñun la intéressé. Musuñoo laalanteeg jigéen. Musuñoo seq dara ak jigéen. Boobaa ñu ne ah, kon nombre bi c'est restreint. Neex naa gérer, kon nanu ko seet ñoom ci seen biir. Mais ñi ci gën a bëri, alaaji, ay bisexuel lañ.
Wallaahi.
Dañuy seq ak seen moroomu góor, ba pare dem seq ak seen moroomu jigéen. Ñi ci gën a bëri, alaaji, danoo am jabar, ami doom. Ñette ñooñu ñëpp nag, procureur mënta dem wëri seen kër yi, mënta convoquer kër ñëpp. Bu ñu ne 24 personnes, procureur day convoquer seen waa kër. Procureur danaan: ana seen gel yi, ana seen jabar yi, ana seen far yi, ana seen jabar yi, ana seen rakku jabar yi, ana seen faru jabar yi, ana ñooñu ñëpp. Procureur day xam ñooñu ñëpp. Maintenant, comment le procureur va agir pour alerter ñooñu nga xamante ne nekkoon nañu ci entourage yu ñooñee? Comment il devra faire? Ndax dafa naan ñii am nañu sida, ku ne jël say précautions, wala danaan le secret de l'instruction, xaaral ñu nëpp nëppal ko ba nga xamante ne ñii nga xamante ne wàll nañ leen jàngoro te ñoom ils n'en ont rien à voir. Safar nga amoon, ngeen wéet, ngeen siim seen mariŋaañ, wala sa jëkkër nga am mu leew la, ngay siim sa mariŋaañ, wala loolu te fekk na moom ba mu ba laataa moo ñëw ci yow di siim, siim na mariŋaañam ca suba si, wala day siim ak yow, nga dem mu indi faru góoram ci kawlal bi, ñu siim, ñu siim ñoom it. Léegi kookee, comment l'avertir? Ñii seen gel yi nga xamante ne ñu ngi taxawaalu ci mbedd bi, ci réew mi, di am yeneen i far, naka lañ leen di avertir? Naka la ñuy avertir kii gelam nga xam ne du ko xam? Procureur du ko xam, ne ko sa far bi nga amoon góor jigéen la, te sa far boobee am na jàngoro ji ñuy wax VIH. Comment faire? Comment faire? Loolu moom mooy le secret de l'instruction. Baax na, ànd naa ci ak Ousmane, mais ñii li ñu def dafa jéggi akub nite.
Wallaahi, dafa jéggi nit.
Waaw, dafa jéggi nite. Léegi parce que parfois ñooñee, il faut que nga alerter leen. Il faut les alerter.
Wallaahi.
Il faut alerter ñi nga xamante ne seen yoon nekkut ci mbir mi. Seen yoon nekkut ci mbir mi. Ñoom am nañ seen gel wala am nañ seen jabar. Seen, on ne sait jamais, yëf yee jaxasoo. Moo tax Ousmane mu ngi waxee waxi humanisme. D'accord naa ak moom foofee, mais man tamit d'accord naa ci ñu amatee la population. Ne leen jël leen seeni précaution. Ñi ngeen nekkaloon, am na ñoo xamante ne ñu ngi doon siim seen mari ŋàññ ci góor ñi ak ci jigéen ñi.
Wallaahi.
Te ñoom ñooñee dañoo am jàngoro jii di sida. Na ku ne jël précaution am. Léegi képp ku nekkoon ci entourage yu ñooñee, dem defi test war na la. Képp ku sa gel mës a ñëw ne la man de diw laa doon génnal avant may génn ak yow. Ah, am na. Waaw, parce que xale yi buñ ñëwee dañuy nettali.
Diw laa nekkaloon.
Diw laa nekkaloon. Diw laa nekkaloon. Am na ñoo xam ne yéen a ngi seetaan, ku ñëw ne la man de diw moo nekkoon sama far.
Nekkoon ca xaj.
Laataa may ñëw ak yow, ànd leen ngeen dem defi. Waaw. Taar fa kàll, alaaji, yëf yaa ngi noonu. Moo tax Ousmane daal ànd naa fii ak moom, mais ñii neexu ñoo faral it ba neexu ñoo faral.
Ñii kay nit mënu leen faral.
Waaw, neexu noo faral.
Nit bu normal mënu leen faral. Loolu moom c'est impossible, doy na waar. Mais aussi li premier ministre wax dëgg la, parce que dafa am lu ñuy wax secret de l'instruction. Loolu moom yàgg na wax avant mbir mi. Bu ñu fàttali ko ca conseil des ministres aussi joxe woon na ay instructions que ni il faut que nous respecter li nga xam ne nag moo di secret de l'instruction par rapport ak.